Lii munu dara.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Dañu dem ci benn Koo xamante ne nii, je pense que gën nañ ko sax dégg mu wax.
Waaw.
Ay waxam sax buñ ci waxee duñu gis mu wax. Di ràngu gis nañ mu taxaw takku ci coow li. Gis na sax xaw na défendre Betty, mais am na benn côté boo xamante ne nii xaw na wax, moom jàpp na ni wax na ay dëgg Betty. Maanaam ku ci problème bi am ak Betty ni nga koy coowee ci biir naan tas naab tasul, ku mel ni Rangu génn wax ci loolu, ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga dafa am ñu war a wax ci sëy ak ñu ci warta wax. Waaw.
Rangu nag.
Ah, pour man daal ki ngay wax noonu bokkul ci ñu war a wax sib sëy.
Te gis nañ problème bu nekk wax nañ ko ci, mais nangu cee wax. Mais lan moo tax mu am courage génn wax ci?
Non, déggoo ma, xam nga du moom.
Waaw.
Ku ko jël pour mu leeralal la sax dalay gën a tilimal. Ah oui, dalay tilimal rek, dalay tilimal.
Lu mu wax ci Betty défendre ko?
Non, xam nga défendre bi moom warul défendre, warul défendre, warul attaquer.
Def na ñaar yépp ci Betty ah.
Waaw, mais xam nga tey dafa am loo xam ne bu di moom bu fekkee dafa am loo xam ne dañ ko indiloon ci pénc mi te leerul.
Waaw. Rangu.
Ah non, ki nga wax rek. Defe naa ñëw leeral si loolu moo gën fuuf, parce que booy seet ñaari kaay, boo tànnoon kaam ak kaaw béti, Tànn bu béti moo gën tànn ba som di ko.
Du benn.
Kan lay waxal? Xanaa boppam. Waxa rek, kan lay waxal?
Waay.
Boppam, waxa rek.
Dugg na ci coow li de.
Ah.
Dugg na ci coow li de Rangu, dama ko ci dégg.
Non, duggul ci coow li, waxal dugal na boppam ci coow li, parce que dugal sa bopp ci coow li mooy nga am loo xam ni saa boo duggee ci coow li, amaana ñenn ñi mun nañ toog di la ko fàttali nga dugg ci. Kon yaa dugal sa bopp ci coow li, duggoo ci coow li. Waxa rek. Xam nga coow léeg-léeg bu amee nii, est-ce que xam nga am na ñoo xam ne bu ñu waxee ci coow day régler coow.
Da koy fay.
Waaw. Mais am na ñoo xam ne bu ñu waxee ci coow dañuy yokk coow li.
Parce que nee nañ est-ce que moom war na tax di joxe exemple dara ci sëy bi mu waxee, commentaire yu bari loolu la ñuy wax.
Ah, man de man kon man bokk naa ak ñoom, man pour man.
Waaw.
Amul dara lu mu mën a expliquer. Sëy buy tas ak bu tasul yëpp yoonam newu ci.
Est-ce que génnul défendre jigéen?
Non, dégguloo ma, kuy défendre jigéen kay si sa bopp lay njëkke. Est-ce que défendre na boppam jigéen, défendre na jigéen ci boppam? Li mu def kay, man ku xas lu jigéen daal waroo défendre jigéen. Man de li ma bokk muy góor. Yaa ngi dégg? Ci côté boobu am na loo xam ne du ma ko def parce que sama moroomu góor ñi laay bañ ma yàqal leen.
Tout à fait.
Kon am na loo xam ne waroo ko def. Yaa ngi dégg? Parce que yaa yàqal sa moroomu jigéen ñi. Gisoo tey bu ñu nee jigéen ñi fi nekkoon te gëmuñ dara nangam nangam di wax yenn yi, bu ñu limee rek léeg-léeg dañ koy limaale. Ñi limaale kooku ngay wax du dëgg. Wax dëgg Yàlla bu doon man daal. Wax dëgg Yàlla ah.
Comme moom sorteem yow xaaroo ko woon quoi.
Non, mais moom dafa am Xam nga moom.
Jàppoo ni tamit sorteem bi. Waaw.
So xam nga sorti bu doon buntu la.
Waaw.
Moom amul buntu bu muy jaar pour sorti. Moom en rentre rek la war a def, mais sorte non non. Moom li soor ci biti. Loolu moo tax sooram dootul soor. Warul def sorti ah. Wax ci lenn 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 bu jaaree yoon ak bu jaarul yoon yépp nekkul moom moo si war a def sorti.
Pourtant li nga waxee ni moom la nit ñi wax.
Ah, man de pour man bu doon man la.
Waaw.
Bu doon man.
Problème bi warul am tool fii ku mel ni.
Waa, bu doon man la man.
Naam influenceuse.
Bu doon man la man. Du ma xaslu sama bopp quoi. Xam nga yee sa fitna, xam nga lan la?
Mooy.
Mooy nga fekk fitna joo xam ne day yee sa fitna nga dugg ci. Te defe naa nit du yeel boppam fitna. Te fu mu toll nii, yow sax xam nga ni dafa yee fitnay boppam, mais fitnay biti moom nekkatu ci, nekkagu ci. Wax dëgg Yàlla. Parce que biti ki ko war a setal dëgg mooy ñi takk sëy bi ak jëkkëram. Jëkkër yi tamit ki ko war a setal dëgg mooy jabaram. Te ñoom ñaar dañoo canante, ku si nekk sa moroom lew na la dong.
Waaw.
Wax rek. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoo lewante ñoo defante. Du dëgg. Defante bi ñu defante ñoom, ñun même bu dee dëgg la, dafa am luñ ci war a wax, am loo xam ne waruñu koo wax.
Waaw, dëgg la de.
Du dëgg.
Loolu ànd na.
Xam nga tey tànn béti daat ni Bonal ko quoi.
Waaw. Waaw.
Boo ko mënee rek dadul sarak. Tànn Baay Njaay it Waxal wax ko lu ñaaw. Boo ko mënee def it, dadul sa rak mbaa muy sa mag rek mbaa muy sa mbokk. Betty ak Baye Ndiaye yépp ñi leen di bonal nii. Wax dëgg Yàlla, ci seen biir bet simit lañ leen bokk. Lan leen fekk bëgg leen faa jaxase. Xam nga lu tax? Sëy dafa am couloir. Couloir, xam nga mooy lan?
Mooy.
Couloiru sëy mooy lan? Ñaar ñu ko sekk. Sekk giñ ko sekk moo tax ñu jote li ñu jote. Wax naa la, muy man muy sama moroom, amul couple bu dul am wax. Du dëgg? Mais ban wax moo fa am, moom la ñuy lijjanti. Mais couple bi pour am wax bettul kenn, mais ban wax mooy wax ji? Loolu lañ soxla ci baay, loolu lañ soxla ci Betty. Parce que Betty, boo toogee daat ne jigéen la boo xam ne baaxul, jigéen la boo xam ne bett nañ ko nangam nangam, mais loolu Yàlla sant la ko, yonente sant la ko, te bu doon sa doom doo ko ko wax. Ñu demaat, loolu doyu la, nga jël Baye Ndiaye daat ni waaw, kuur gi du dox, doxul na mu war a doxee, kuuram doxul na mu war a doxee. Waa léegi kuur googu, ndax bi muy dëbb da nga ko fekkee?
Ba ci xam lu la leer.
Waaw, wala ki ñi kim koy dëbb moo la ko wax, wala ñoom ñaar daal. Wax dëgg Yàlla, am na ci wax yu xam ni seen wax la ñoom, seen waxa de, Baay ak Betty. Waaw.
Baaru jàpp nga li génn peut-être ci ñoom la génn, loolu nga jàpp.
Non, bu ci dara génnee.
Waaw.
Ci ñoom ñaar am na ku génnee dara doon wax ak nit ka nga wóolu wor la. Parce que problème bi munoon naa am ba réglé wu te ñun duñ ko yëg. Mais li la fait que ñun ñu yëg problème bi ba aada lantinoor di ci jot, yaa ngi dégg? Kon am na ku xam ne Betty da koo wóolu waxtaan ak moom mu wor Betty. Wala am na ko xam ne baay da koo wóolu mu wor baay. Wala baay wor boppam. Parce que tamit nga gis ne sa xarit bii lu mu yëg mu siiw te loo yor wax ko, wax dëgg yaa waru la, yaa wor sa bopp.
D'accord.
Am na wala amul?
Ok.
Du dëgg?
Ok, jubóo.
Lii laa siy wax quoi.
Ok, fii.
Mais ñoom ñaar, si seen sëy bu rafet ba ñun ñëpp ñu rafetlu ko.
Wallaahi.
Du li ba Sénégalais yëpp rafetlu ko ba portable compte koo dem di nga fa fekk Betty ak Baay. Léegi ñun suñu compte yi ñu jëloon ci sëy bi, dugal ci Betty ak Baay ci lu rafet li ñu defoon. Ndax Baay ak Betty dañoo bëgg ñu demaat si suñu compte yi de dugalaat lu ñaaw foofu, lu bokkul ak lu rafet li ñu wanoon ñoom ñaar.
Dëgg la de.
Xoola, boo siiwee xanaa am nga droit nga suuraale askan. Am na wala amut? Léegi tey ñoom ñaar, ndax dañuy lu rafet li ñu gisoon ci ñoom ba kenn ku ci nekk dagg ko dugal sa compte pour nit ñi gis ko, nga wane lu rafet. Ndax léegi ñun dañoo war a daggaat lu ñaaw dugalaat ko suñu compte, wala lan lañ war a dagg? Ñoom ñoo war a génn jox ñu lu ñuy dagg dugalaat.
Pour mu leer.
Ñoom ñoo war a génn mu leer.
D'accord, Djibory.
Waaw, lu wax dëgg Yàlla.
Loolu am na solo bu baax a baax. Fi ñuy terminer émission bi nag, naam mënuñ cee bañ a ñàkk waxtaan, parce que boobu ba tey nit ñi ñu ngi ciy wax, ku nekk di ci yey di yàbbi.